Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di nuyu kilifa yu fi teew, di jiital ci nuyoo bi imaam Abdou Qadir Ly, di imaam ratib, di nit ku baax, di sëti yonent bi, di ci teg Serigne Modou Lo bu kër Maam Mbay Lo, imaam Matar Sow, di nit ku baax, nekk ca jàmm gën, bokk lu bari ci Thiès, ci mouvement religieux bi, di ci dox lu bari, ak Alaaji Daam Saaxo ak le porte-parole mouvement religieux pour l'émergence, Alaaji Ngañ Fay. Bon, suñu daje bi nag du dara, du daje boo xam ne day yàgg. Bon, ci dëkk bi lañ dëkk, te duñu xool dëkk bi di yàqu. Dañoo jóge ci élection, élection yi jàll na, dañ ci sant Yàlla, amu ci ku gaañu, amu ci ku ñu def dara, def nañ ko ci bisimilah rahmaan rahim, ñëpp kontaan nañu. Li ci des nag mbiru Yàlla la, mais ñun nag dañuy leeral ne dëkk bii ak réew mi ñu nekk ak kees gi ñu nekk, kees nu mu dara doxe depuis bi Yàlla indee Macky ci réew mi ba tey, kees régléegul. Chaque année, chaque élection, bu ñu tegee choix, choix yi du baax, day mujj rek xabaa an mansuuran. Ñun nag contre ñu président de la République, ndax duñ ko mës a contre, ndax dafa nekk koo xam ne dafa teral nitu diine. Ñiy wër nag di yàq, nañu yàq rek, mais bi ko fi Yàlla indee ba tey, gis nañ lu mu def ci kër diine yi, tabax ay kër, jàppale leen, moo ko soxnaam. Muy nit ku baax nag. C'est-à-dire lépp lu ko dal nag ci njabootam ñoo koy teg, ndax dañ ko dul wax lu am. Ndax tey boo xoolee Thiès nu mu demee, élection yi bi ñu def choix yi, dama leen ne li ngeen tànn de, man ànduma ci, ndax choix bi baaxul. Te gis nañ nu mu demee. Commune yi, bu dee nuñ ko tànnee woon noonu lañ ko defee au niveau ouest. Tey ñu jël ku mel ni docteur Pape Amadou Ndiaye yóbbu ko ouest, jël ku mel ni Abdoulaye Diop yóbbu ko est. Ville bi ñu seet ku bees teg fa, mooy lu teg nañ lu bees, problème yi du am. Te encore ñi ko jege dañoo war a wax ak ñoom, nañu jàppale ci Thiès, jàppale ñu ci régie de chemin de fer, ñu ubbi régie de chemin de fer, ubbi SCS. Ñun loolu dañ koo soxla ci dëkk bi. Maa ngi ciy waxtaan ak Tunkara. Ñun nag ay kilifa diine la ñoo xam ne ñun contre ñu président de la République, ndax encore Thiès dafa am nu mu demee. Gis ngeen, am na xale yu fi nekk bëgg nañu APR. Man damay jël exemple comme ku mel ni xale bu mel ni Birane Mbaye. Man Yàlla moo tax may wax, ndax moom day fàttali ko ëllëg Birane ni mu nekkoon biir APR di nekk président de la République. Moom loolu la gëm ne ñun nañ jàpp ci dëkk bi, nañ ko jàpp. Toujours dañoo naan waa pa dem alaaj ngañ te ngeen jàppale président, ngeen wax ñun amuñu lu dul président. Birane Mbaye, man Yàlla rek moo tax may wax, Yàlla rek moo tax wax. Président nag ñun dañuy wax contre la dëkk bi. Ñiy social lañ war a bàyyi ak dëkk bi, ñu organiser dëkk bi. Dëkk bi ñuy social la ngi fi, lépp lu ñu dal ñu amul, ñu amalul njëriñ ñoo ñëw dugg ci yëf yi, yàq lépp ba lépp yàqu. Ñun nag contre la, dañoo ànd yow ba faw. Képp kuy nitu diine, man de dama ànd yow, ndax man ku ma xamul mënu ma la jàppale ci politique, mais yow dañ lay jàppale ndax këru diine yi. Kilifa diine boo waxal mu ne man damay ñaanal président de la République. Nitam yi nga xam ne nag da leen a fal ñoo war a góorgóorlu gën koo jàppale, gën a yomb ak nit ñi, ndax dañoo jafe nit ñi. Loolu ñu indi moo tax li am tey est bi du fi am. Su doon Ablaye Dieye kenn du wax, bu ñu xëyee dañ naan résultat yaa ngoog, ouest noonu, kazalika noonu, mais tàndif bi boo baaxul. Ay nit bu ñu ànd dañu ànd ci dëgg. Sëñ Modou, ñun nag luy defar dëkk bi rek ci la ñuy dox. Tracé ñu régie de chemin de fer, nga tegal ñu ko ci yoon, nga ubbil ñu SCS. Dëkk bi aussi nga fal fi nit ñu baax, nit ñoo xam ne dañuy jàppale jeunesse bi. Ñun loolu la ñu soxla. Mais koo fi fal 2 fan wuti na garde corps, Tëj na buntu këram, wut xaj def fa. Boo ñëwee ñu naan ah mbaa woo nga ko balaa ngaa ñëw. Ñun loolu taxu ñoo jóg. Président, yow la ñuy waxal nag. Ñun Kees xam nañ ko. Ñun fii la ñuy fanaan guddi, fii la ñuy fanaan bëccëg. Mais dañ lay leeral la daal, ñun contrôle la. Di gërëm ñu fi nekk ñëpp, di gërëm taskatu xabaar yi, ndax lu ñu tas xabaar, ñoom ñoo koy jàllale, ñëpp mun cee jot. Mais président, foo mën a nekk Thiès, mais ñun ñi de mouvement religieux pour l'émergence, ay kilifa diine bi toog ak ñi nga xam ne dañu jiite ay jumaa, kenn contrôle la ci. Dañoo amul nag ku ñu dimbale nu ñu jote ak yow. Waaw, nu ñu ànd nu ñu jotee ak yow. Fii ku ne dugg na fi pour bëgg laa jàppale, ñu génne la. Cheikh Kanté dugg na fi, bëccëg ndar kàmm lañ ko génne dëkk bi. Moustapha Diakhaté dugg na fi, noonu la. Te ñoom ñëpp dañoo ñëwoon pour defar rek, mais yëpp yàq. Ñoo ngi sant nag di gërëm jeunesse bi nekk nga xam ne ñoo nekk COSER, ñoom ñi nga xam ne jàmm dong la ñu bëgg. Ku mel ni ñoom Birane, ñoom ñëpp dañoo bëgg jàmm ci dëkk bi. Moo tax dañoo bëgg jàmm. Xale la mais dafa bëgg jàmm. Man Yàlla moo tax may wax. Toujours dama may woo élection, dañu xuloo ba ñu ma ne ko ñun dañoo topp tawul, moo tax ñu kii dañu toog seet. Mais président moom, lu mu jublu man ci laa jublu, lu mu bëggul man bëgguma ko. Ñun ñëpp ci la ñu jublu. Moo tax ragal péete day wàññi wër. Ñun duñ dugg ci loolu. Président, ñun contrôle la tey, contrôle la ëllëg. Waaw, dañoo bëgg daal nga dimbale ñu, nga tànn ñu nit ñoo xam ne ñu baax. Maire yi nga xam ne nag ñoo nekk ci département bi, ñi nga xam ne dañoo gagné département bi, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Maire yëpp ñoo ngi leen di gërëm di leen sant, ndax ñoo indi ndam bi. Ñu gàttal fi. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Auzu billahi samil alim min sarri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokk lislaam bi, mbokk yi nu bokkal Yàlla, xam naa ñu nuyu leen, ziyaar leen, ndokkeel leen, ñaan Yàlla mu dolli jàmm ci dëkk bii di Sénégal, rawatina Cees gi nu dëkk. Ku xool saal bi ni mu mel, xam ne ñi fi nekk mooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla ne xayrukum man taallama alquran wa allamahum, jaare ko ci yonent Yàlla Muhammad. Mooy ni jàng ba pare tey jàngale ba pare jël seen tànk teg ko ci siraatal mustaqim. Ñu nuy Cerno Omar Dem bi doon wax léegi, ziyaar ko, ndokkeel ko, ñi mu nuyu ñu nuyu leen ngir bañ a guddal, ndax lu ñëpp bokk dañ koy cas cëppeel ko. Sëriñu daara yi fi toog, boroom xam-xam yi fi toog, war a wax ci mouvement bi nga xam ne mooy mouvement religieux pour l'émergence. Ñu bokk ci dëkk bi, dëkkunu Mali, dëkkunu Guinée, dëkkunu Côte d'Ivoire, Sénégal la ñu dëkk, Thiès la ñu bokk. Kon lu nu fiy def, ku ñëw ngir defar dëkk bi, ñu fas yéene ànd ak moom. Barki démb am na ay élection locale yu fi xewoon. Yàlla dogal na ñi nga xam ne ñoom la ñu wax ne ñoo gañe, nangu nañu dogal bi, ngir nguur nit du ko joxe, Yàlla moo koy joxe. Te itam ñi ngi leen di ñaanal, bu fekkee ñoo fi toog, Yàlla na Yàlla may leen nu liggéey, ndax ñun kuy liggéey la ñu bëgg, ku ñu defaral Cees. Waaye ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, amuñu lu ñu leen di wax lu dul ñoom ñi ngi leen di wax jërëjëf, ndax bu ñu fi deful woon dara, kenn du fekk dara ba bëgg a doon. Kii nuy wax nag muy président de la République, muy Macky Sall, am na ndam. Xam nga luy ndam li? Mooy ñi ne woon TER bi du àgg, dugg na ci, dem na. TER bi Yàlla dogal na àgg na. Ñi ne woon Ila Touba, Ila Touba du dem, nit ñi jaar nañ ci dem. Place Sésame bi nga xam ne moo fi nekkoon, li mu ci man def na ko. Kon président, ñi ngi koy wax ne ko ñun dañ koy wax ne ku jërëjëf, waaye nag na gën a dolli. Dolli gi luñ ciy deg mooy ñun dañu ko soxla. Soxla gi mooy lan? Mooy dañu xam ne moom am na yërmande ci dëkk bi. Bi mu fi toogee ak tey, violence yi fi doon am jóge na fi. Man ku man sa morom duma jóge na fi. Waaye ñun ñi nga xam ne ay kilifa lañu, dëkk ci dëkk bi, ñi ngi koy wax ne ko nañu gën a bàyyi xel, ngir ñun ñi ngi koy ñaanal. Lu tax ñu di ko ñaanal? Mooy ku dugg ci gaal, jël sa ëmb def ci gaal gi, da ngay ñaan gaal gi mucc. Te ñun Sénégal mooy gaal gi, ëmb bi mooy ñun ñi ci nekk. Kon li nga xamante ni si moom la ñu bëgg mooy président, dañu lay ñaanal. Ñun mënuñu laa fal, bokk nañu it ci ñi nga xam ne bu voté jotee ñu dem voté la. Waaye nag bu fekkoon ñun ñooy fal, ku la ci ne kaay ma fal la, nga ñëw mu fal la. Waaye bokk nañ ci ñi nga xam ne bu élection jotee dañuy jël suñuy carte dem voté ji. Nguur nag ak buur bokkuñu. Ñoom dañ leen a jox nguur, mais duñu ay buur. Ñan ñoo leen mën a jàppale? Mooy ñun kilifa diine yi ak kilifa yi nga xam ne Ñoom la ñuy tudde ay kilifa aada. Suñu àndee lu ñu dox loolu Yàlla sottal ko. Kon président, ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la wax ne booleel ñépp uuf, ñépp sa njaboot lañ. Bul boddi kenn, bul dàq kenn, bul xas kenn, ndax yow nag la Yàlla yëkkati ci Sénégal yépp teg la ci bopp réew mi. Defaloo Yàlla lu tax mu teg la fi de. Ñi ko doon wut te ñàkk ko, defaluñ Yàlla lu tax mu xañ leen ko. Ndogalu sunu Boroom, innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kon li ñu lay wax mooy booleel ñépp téye te xam ne ñépp sax njaboot lañ. Ku bokk ci opposition bi, ku bokk ci parti pouvoir, yow Sénégal moo la war a ñor, ndax yaay président de la République. El Hadj Ibrahima Sakho nag nee na ndamal àdduna mi ngi yem ci yaay président de la République. Kon daal président Macky Sall, ñi ngi lay sant ci li passé, waaye di la soññ ci fi nu jëm. Fan la nu jëm? Mooy lépp luñ lay tuumaal, fexeel ba bu la ca kenn gis. Te ñun xam nañ ne jullit nga bu wér, bu kenn dul werante. Xam nañ ne itam bëgg nga jullit yi bu wér, bu kenn dul werante. Kon nag nekk fi di wax jaratu ko. Ñi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan sunu Borom mu dolli la kattan, dolli la jàppale. Di sant bu baax it nag Adja Marème Diop Sylla, nga xam ne fii restaurant bii nu nekk, Yàlla dogal ñu ko fiy defee, moom fi la dëkk, moom itam moom moo ko moom, waaye ku nekk xam na njabootu président Macky Sall la. Birane Mbaye nag, Yàlla dogal na benn nit la boo xam ne toujours li muy xalaat Thierno Omar Deme da koy wax, ak li mu bëgg ak li muy wax mooy ñi ngi dajaloo ñoom ngir xool nu ñuy jàppale président de la République, monsieur Macky Sall. Jàppale président de la République nag mooy jàppale Sénégal, ndax moom la fi Yàlla teg, te itam kenn xamul kañ la fiy jóg, te it bu jagul kenn du jag, bu defarul kenn du defaru. Kon ñi ngi ñaan Yàlla may ko lu mu mébét ci réew mi, Yàlla may ko mu àggale ko, ndax lu baax rek la fi mébét. Di sant bu baax it nag ñi nga xam ne njaboot yi nga xam ne ñoom la am Cees, waaye di leen soññu nag nañu gën a bàyyi xel seen xel ci daara yi, gën a bàyyi xel seen xel ci imaam yi, gën a bàyyi seen xel ci kilifa diine yi, ndax nag bu réew mi yëngoo ñoom la ñu yaakaar. Nit nag bala ngeen di jote, balaa jotee am da ngeen di jote njëkk. Kon ñi ngi leen di soññ, di leen wax ne bàyyi leen xel képp ku leen di tëj wala mu di leen di nëbb, jàppale woo leen président de la République monsieur Macky Sall. Macky de li mu bëgg mooy Sénégal l'émergence. Lépp lu mu fi fondement woon Yàlla may na ko, toog na fi ba àggale ko. Su Yàlla nee jeex na, kenn mënu ci dara. Bu Yàlla nee jeexul, kenn mënu ci dara. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ñu ko, defal ko bépp mboole mu jullit. Président nag ñi ngi yóbbante ci yow ne la gën a la bàyyi xel kilifa yi dëkk Thiès, rawatina mouvement bii. Kero bu yàgg ba ngay wut ba léegi mësuñoo wuteeg yow. Loo bëgg ànd nañ ceeg yow, loo xalaat nekk nañ ci ak yow, ci njiital Thierno Omar Deme bii nga xam ne lépp moom moo koy coordonné ba mu agsi fii. Luñ ci defit moom lañ koy àndal ba mu agsi fii. Yàlla na Yàlla dolli ko jàmm. Oustaz Sine, gis nañu liggéey bi yaag ñi nga àndal ñëpp, yàlla na Yàlla taxaw leen. Alhaaji Góora Si, gis nañu liggéey bi yaag ñi nga àndal yéen ñëpp. Gis ak ki nga xam ne mooy Serigne Pape Samba Ngom, ak ki nga xam ne wax dëgg Yàlla mooy Serigne Modou Lo, nekk waa kër Mame Mbaye Lo, dëkk fii ci Madina Fall, mu maam Cheikh Ibrahima Fall, nekk ay jàmbaar, ak imam Abdoul Qadir Li, nekk imam ratib bu fële ca jàmm gën, nekk nag sëtu yonent Yàlla Muhammad, imam Makhtar Sow, moom itam ku nekk gis na ko, ak Thierno Omar Dem bi nga xam ne lii lépp bu demee ba am ginnaaw Yàlla mi ngi amee ci xalaatam, ak ñi nga xamante ne si mooy Baye Ngañ Fay, nekk porte parole njaboot gi, nekk porte parole famille bi, ba pare nag di ci wax loo xam ne ñun mënuñu ko. Gërëm bu baax nag sëñ Mbay Sàmb ak sëñ Babacar ak ñi mu àndal ñépp, di wax daal ne président waroowuñu ak yow, waaye am na loo xam ne bëgg nañu nga gën cee teg sa tànk, gën koo bàyyi xel, gën koo wóolu, gën koo xalaat, ndax nag am na ñu nekk ca biir palais ba di la xëccal say nit di la andil, am na ñu nekk ci biir parti bi di la xëccal say nit di la andil, waaye am na ñoo xam ne nag dañ leen a fal te xamuñu lu tax ñu di leen fal. Kon nag ñi ngi yemale foofu suñu kàddu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ginnaaw nuyoo bi ak sant kilifa yi fi nekk yépp, maa ngi jël sama kàddu di ko sof ci kàddu Serigne Dame Sakho Elimane, ci jëwriñul Cheikh Omar Deme, di wax ni sëñ Dame fi nga bàyyee foofu mooy bunt bi. Monsieur le président Alaaji Macky Sall, ni ko sëñ Dame waxe, bàyyiwaatal xel kilifa diine yi, rawatina fii ci Thiès, imaam yi, sëriñu daara yi ak ëttu nabien yi, tàggkatu yonent yi. Bëgg nañ la peeru bëggeel boo xam ni loo nekk ña nga ca, waaye dajagun seen bopp benn yoon ci biir parti bi, gisagun seen bopp benn yoon ci biir ànd bi. Loolu nag ñi ngi lay tàllal loxo di ñaan nga recevoir ñu, ndax it Thiès mbir a fi ne Te it man gis naa ni am na lu la rëcc. Dégg naa ci sa biir parole nga ni Thiès daawuma ko gañe, kon tey ñàkkuma ko. Waaye ñàkkoo ko, ndax am na ñu fi nekk ñoo xam boo leen duutee baaram, Thiès dina dellu say loxo, do nekk sax moomeel. Rëccu la. Ñii fi nekk tey dañoo fas yéenewtu la bàyyi Thiès ci anam bi mu nekk woon muy continuer. Dañoo jël décision taxaw ak suñu bopp, ànd kook yow, xeex ko ba jotaat Thiès, jox ko àqam. Wa asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Aleykum salaam.
Bokki Sénégal, bokki l'islam bi, bokki région Thiès, ñu ngi sant sunu borom tabaraka wa taala bu baax, di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Comme ni ngeen ko déggee, gise ko fa tabarakallahu, kàddu yi fi jotu jib, ñii toog sama wet ñooy Thiès, ñii toog ci salle bi ñooy Thiès, muy Mouvement religieux pour l'émergence aar. Point de presse bi nag, fa tabarakallahu, dañ dinañ wax tuuti ci français, waaye pour tëj suñu wax mooy suñu toogaay bii bu la gëlee ga lekkee alom na ko gërëme coy. Ñun lislaam moo nu teral, ñooñu lislaam lañu. Ca kin fi tax a toog ginnaaw Yàlla bi ñu ko santee, julli ci yonent bi, sant suñuy waajur, mooy sant ki Yàlla nattu réew mi, muy le président El Hadji Macky Sall. Ku teral diine, teral nga nu. Amul benn këru diine bu loxoom duggul ci ca foofa. Te ñun nopp la nu am ak bët. Ñeneen ñi koy ñi nga amul nopp ak bët sax xam na ni président Macky Sall, wax dëgg Yàlla, l'islam ñor na ko. Moo tax it ñun ñu toog ñi tey point de presse aar imam Abdou Khadir lii di seet yonent Yàlla Muhammad, nga xam ni Alaaji Abdou Aziz mu baax ma, doom ju mu am bàyyi kii ko jàngal, muy imaamu ratib imam Amadou Lamine Sarr ba waroon na fii président, waaye Yàlla def sutura ndok jullit da nga koy nangul ngantam, dafa am dëj. Kii mooy borom gaaya, imam Matar Sow, ni ko Serigne Dame Sakho mu baax mi waxee, di sëtu Cheikh Sidi Hadj Malick, di imaamu ratib. Cheikh Omar Dem mi nga xam ne moo jiitu ci aar bii, Alaaji Baye Cheikh Seck toog ci, mi ngi ni toog suñu wet. Serigne Modou Lo bu Baye Mbaye Lo bu Cheikh Ibrahima, maam Cheikh Ibrahima Fall, boo nee maam Cheikh Ibrahima Fall rek ñaa nga Serigne Touba, mi ngi nii toog. Ah, Alaaji Ibrahima Sakho nag, defe naa ne boo ko tuddee rek seen xel yépp dem ci xilaasu saab, dem ci Cheikh Sidi Hadj Malick, muy Serigne Dame Sakho, borom xam-xam bi doon wax léegi. Li mu wax nag, xëy naa dana wax ni sos ak sof bokkul. Man mi porte parole aar bi damay sof. Sof bi mooy Mouvement religieux pour l'émergence aar moo dajaloo tey di delloo njukkal kan? Le président de la République. Di ko féliciter ci dalam, di ko féliciter ci yaram, di ko féliciter ci bëgg nag Sénégal. Waaye nag Thiès gi moo ci raw. Thiès moo ne ci xolam, te ñun fi leen juddoo. Ca bu nu jotee ci moom ba koy sant ginnaaw Yàlla, xale bu baax bi la, Birane Ly, baax lool. Loo ni président de la République rek, foo ni Birane rek, mi ngi ci ndigalu président de la République. Fa taba muy dox suñu diggante ak moom nag, ñu koy sant, ndax dañu wax ni ku dul sant jarul te defal dara. Sunu doom la, waaye nag loyauté am, abnégation am ak soppam gi mu sopp président de la République. Te ñun kat la naan doole nguur Yàlla na nu ump. Ñun duñu waroog président mukk ci àdduna. Yorunu, yorul boppam. Yàlla wa ma min daabatin fil ard illa ala llaahi rizquha. Ku gëm loolu rek du wax ci lem ci gémmiñ. Moom yorul boppam, waxuma yor kenn, waaye nag moom la Yàlla natoo mu yor réew mi. Bëgg lislaam ñu jóg, waaye xale bu baax bi jotale nu ci. Pape Amadou Ndiaye nag di leen ko gërëm, le ministre de la République. Di leen gërëm it xale bu baax bii muy président Abdoulaye Dièye. Ànd si jot na ku gërëmul xarab. Jàmbaar lañu lool ci Thiès, baax lool nag. Lan mooy seen ndimbal? Président de la République, ndamam rek la leen bëgg. Kon fa tabarakallahu, foofu la ñu yemale suñuy kàddu.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام أن تنزل الخير والبركة والعافية في بلدنا السنغال. اللهم اقض حوائجنا كما نحب ونرضى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.